الوجود والخدم قد وجب له لنا من الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بالنفس وجب لو إلى كلية خاد عجب. الحمد لله.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu na mu gën a selle te gën nee rafete, gën nee mate. Di leen jotli tamit nuyoo sunu kilifa yi ci jataay bi, te nu yëkkati sunuy kàddu ci ndigalal Sëriñ Abdourahman. Mu ne mi ngi leen di sant bu baax tey rafetlu seen pasteef ak seen yéene ak xalaat bu rafet bii ngeen am ci taxawal lu mel nii ak dogu gi ci di ko amal at mu jot, te at mu ne pas-pas bi di gën a fés, yitte ji di gën a rëy. Bés bii nag noo ngi sant Yàlla bu baax ci boole gim ñu ci boolewaat ngir bés féetewu ko kaw, ndax bés bi bésum ñaan la, bésu fàttaliku Yàlla subhanahu wa taala la, bésu fàttaliku ëllëg yowmal qiyaam la, bésu fàttaliku ak a ñaanal sunu bokki jullit yi jiitu ci barzaq. Kon muy bésu fàttaliku dee mi nga xam ne mënee su ca ñàkk jaar, faw ñu fekki leen te xamuñu kañ la ak fan la. Mbokk mi, sëriñ bi nee na bés a ngi ñëw, dee gane si la te faw nga gungi ko te dootoo delsi ci kër gi, te num la fekk noona ngay àndeek moom, du la may nga waaj, du la may nga tàggoo, day damm saw làmmiñ, doo mën a wax ak kenn, yolomal say cër, doo mën a liyaar, ngay dégg ne xàjj di gis, njaboot gi tiim la di am yaakaar ne yaa ngi delsi, dootoo yàgg. Déedéet, say fan jeex na ci àdduna, sab àpp agsi na. Ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Mu ne mooy gan gi nga xam ne buy ñëw du la tàggu, boo koy gunge doo tàggu sa njaboot, te fu ne la la mën a ganee, nu ne la la mën a fekke, waxtu wu ne la la mën a seetsee. Nim la fekke sa kër ni la la mën a fekke ca hôpital ba, mën na laa fekk ciw yoon, mën na laa fekk sa barabu liggéeyukaay, mën na laa fekk sa ndaw nga am say mébét yu rëy, tërali projet mu yóbbu la. Mën na laa fekk sa mag nga fo sa ndaw ba fas yéene jublu ci jaamu Yàlla mu yóbbu la. Amul guddi, amul bëccëg, amul teel na dimbali ma ba ngoon, amul guddi na xaaral bët set, amul seet ci njaboot bu sew gi xaaral bañ dëgër, amul ci li nga ma fekk baaxul may ma ma tuub. Noo mën a mel ak loo mën a am dina la yóbbu, amul yenn pexe ngir mucc ci. Ñaata ci say bokk la yóbbu, ñaata ci bokki jàmbur la yóbbu, ñaata ci ñu baax la yóbbu, ñaata ci ñu bon la yóbbu, ñaata ci boroomi alal la yóbbu, ñaata ci faqiir ak i miskin la yóbbu, ñaata ci boroomi, ñaata ci kilifa la yóbbu, ñaata ci taalibe la yóbbu. Kon war ngaa xam ne faw sa bis ñëw, koo mën a doon ci ñooñi. Kullu nafsin zaiqatul mawt. Te metti na metti woo xam ne amul kenn ku la mën a wax nu mel dëgg-dëgg. Jóge ca jàll ci yeneeni tiis ak i mettit, muy xataayu bàmmeel, wéetaay wa, sax yi jëfandikoo saw yaram, lëndamaay ba, ñaari malaaka yu rag yi lay seet si te xamoo nu ñuy mujj ak yow. Jóge ca jàll ca njàqare bés pénc ak i tiisam. Fa la ñuy seete nag ndax li la indi woon àdduna matale nga ko wala déet. Lépp loo fi nekk woon fa lay leere. Laa tazaalu qadama abdin yowma alqiyamati xatta yusala an arbain: an umrihi fi ma afnaahu, wa an ilmihi ma amila bihi, wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fi ma anfaqahu, wa an jismihi fi ma ablahu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi sunu boroom dina ko laaj ñeent yi yowmal qiyaama.
Dundam gi ci lan la ko sànk, xam-xamam ci lan la ko jëfe, alalam fu mu ko jële ak ci lu mu ko dépensé, dooleem ci lu mu ko jeexal. Mbokk mi, sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca gannaaw? Nit a ngi lay won gannaaw, nga jàpp deram bi, lu ne nga teg ko ca, yàq ko yaxeet, lu ñaaw lu ne nga wax ko ko, di tudd ay sikkam ak di ko sosal. Al ghibatu ashaddu min az-zina. Qiila wa kayf? Qaala ar-rajulu yazni thumma yatuubu fa yatuubu allahu alayhi, wa inna saaxiba al-ghibati laa yughfaru lahu xatta yaghfira lahu saaxibuhu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na jëw moo gën a bon njaalo. Ñu ne ko loolu nu mën a nekke? Mu ne ki njaalo mën naa tuub, Yàlla jéggal ko, waaye kiy jëw Yàlla du ko jéggal mukk fii ak ki mu jëw jéggalu ko. Sëriñ Tuubaa tamit nee na boo xoolee sa jëmm ba xam ne am nga sikk, lijjanti ba raxas ko war na laa doy ba doo xool sikku su jàmbur. Nee na boo xoolee sa jëmm te gisoo ci benn sikk te muy lu jafe, ñàkk ko ba sikk du ca tàbbi war na laa doy ba doo xool sikku su jàmbur. Kon nit ki warta am jotu tudd ayibi jàmbur. Mbokk mi, sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca gannaaw? Yaa ngi teqale ay bokk, ku ne nga dem ca di wax ci moom, di wax ci moroomam lu leen di noonale, di wër di rambaaj ba ñuy bañante ak dawante. Laa yadxulul jannata nammaamun. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ab rambaaj du dugg aljana. Mbokk mi, sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca gannaaw? Nee na lu yàgg-yàgg da nga ci jaar de. Yaa ngi jaay, faale woo riba, jéemoo xam charte jaayante, ba tax na nu gën a mën a amee xaalis rekk baax na. Di liggéeyal nit mu fay la te mënta am la mu bëgg, mënatut a jot xaalisam, nga di ko dawloo rek. Bu yowmal xiyaamee def na seet dërëm bu ne foo ko jële ak foo ko dugal. Te Sëriñ Tuubaa nee na boo lekkee lu léwut deeful nangu sag jaamu Yàlla 40 guddi, nga boole ca nag bàkkaar ba. Mbokk mi, sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca gannaaw? Da nga ci jaar de lu yàgg-yàgg. Yaa ngi liggéeyloo nit ba la nga bëggoon lépp sotti, mënta fexe ba jotu payooram, nga di ko dawloo, di ko joxi àpp ba mu mujj xaddi bàyyee la ak Yàlla, nga jàpp ne yaa ca ne. La tuaddanna alxuquuqu ila ahliha yowma alqiyamati xatta yuqaala lishaati aljalxaai min alshaati alqarnaai. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku amel moroomam xaq da nga ko ko fay yowmal qiyaam foo mën a jaar. Mu ne ba ci xar mi am ay béjjën, mbëkk mi amuti béjjën, sunu borom dina ko jox ay béjjën mu fay bu boobaa. Sunu borom dafa maandu. Li dox sa diggante ak moom mën na la ko baal, waaye àq yi dox sa diggante ak sa moroomu jaam, jaam bi rek moo la ko mën a jéggal. Lu ko moy da nga ko ko delloo ca bésu fayantoo ba. Mbokk mi, sëriñ bi neen ndax yaa ngi bàyyi xel de ak la ca gannaaw? Buy ñëw nee na du tàggoo de. Yaa ngi sàggane jaamu Yàlla yi, doo julli na mu ware, doo wor na mu ware, doo génne asaka ci sa alal ju ko mate, doo ca dimbalee. Yàlla bàyyi la di la seetaan, nga jàpp ne ñàkk a def yooyu du la wàññi dara, waaye na la leer ne innakum yawma alqiyamati tubaathuun. Yàlla dina dekkal ñépp yawma alqiyaama ngir seet jëf yi. Man jaa bil xasanati fa lahu xayrun minha wa hum min fazai yawma idin aminun, wa man jaa bi sayiati fa kubbat wujuhuhum fi nneer hal tujzawna illa ma kuntum taamaluun. Boo defee lim la digal te mooy lu rafet, mu fay la lu ko gën fopp. Boo moyee ndigalam moom subhanahu wa taala te mooy def lu ñaaw, mu tàbbal la sawara, ndax nee na li nga jëf rekk lis lay fay. Li kulli imri'in minhum maktasaba min al ithmi, lu waay jëf boppam. Mbokk mi, sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca ginnaaw? Nee na day bette de. Yaa ngi bañ nit ki te amul benn yilla, di ko añaane, di ko yéene lu bon waxtu wu ne te deful la dara, bëggoo mu seq benn jéego, nga jàpp ne yow rekk yaa war a dox, di ko waxal lu ko nit ñi bañe, nu mu doxale nga jële ko nu ñaaw. Waa ji xanaa seetoo Yàlla ci ni nga mel. Sëriñ Tuubaa nee na añaane gi ngay añaane nit du ko wàññi dara te du la jariñ dara, da lay wàññi sax. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na kañaan day lekk ab xol ni sawara di lekke mat. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne ak ndof munta weesu añaan. Mbokk mi, sëriñ bi nee na ndax yaa ngi bàyyi xel dee ak la ca ginnaaw? Bu la dikkalee dina la leer ne inna wa'dallahi xaqun, sunu borom lu mu wax def ko. Yaa ngi nuur ci sa bànneexu bakkan, lu mu la wommat jëme nga topp ko, doo seet li lay jariñ ëllëg waaye li la neex rek, di dund ci kaw nit ñi, di jëfandikoo sa daraja ci seen kaw ngir sa bakkan wala sa ndombal tànk ngir sa bëggu bopp. Delloo sil sa xel bu baax te xam ne àdduna léppay jeex. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi fàttali suñu bopp te di leen fàttali ne dara taxunoo ñëw àdduna Lu dul nu jaamu subhanahu wa taala te bañ koo boole ak dara. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Ñëwuñu fi ngir fo ak i caaxaan, ñëwuñu fi ngir topp suñu bakkan ak def lu nu neex. Dañ fee ñëw ngir liggéey, te liggéey bi mooy sax ci ndigali suñu boroom yi suñu kemt lay kattan, di moytu ay tereem lu nu man. Ku wàcc mu fay la kemt lay la nga jëf. Fa man ya'mal mithqaala daratin xayran yara wa man ya'mal mithqaala daratin charran yara. Kon sëriñ bi nee na nanu góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi bu baax a baax, rawatina farata yi, lu mel ni julli juróom, woor weeru koor, natt azaka ci alal ju ko mate, aj Makka bu jàppandee, lépp nu dëppale ko sunna Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, di xeñtu lépp lu baax te di ci def lu nu man, bañ caa xeeb dara, ndax lu baax du doy ëllëg yowmal qiyaama. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: law anna rajulan xarra ala wajhihi min yawmi wulida ila yawmi yamuutu hariman fi taa'ati Allahi azza wa jalla la xaqarahu dalika al yawm wa la wadda annahu rudda ila dunya kayma yazdaad min al ajri wa thawaab. Donte jaam bi dafa sax ci jaamu Yàlla, mësu ko mooy bi mu juddoo ba nim faatoo ci màggat lool, bu yowmal xiyaamee dina ko xeeb lool. Te buñ nekkoo lu la gënal fii nga taxaw nii, mu ne dellu àdduna ba mën a dolli sama payoor. Kon segam yaa ngi noyyi, yow mi demagut, sëriñ bi nee na fexeel ba sa noo gune bañ a neen, ngay ñaq ci liggéeyal Yàlla, di wax lu neex Yàlla, di dox ci lu neex Yàlla, te moytu ab safaan, bañ caa xeeb dara. Bu nu juumee ba tàbbi ca, bu nu ca yàgg, nañ ca dal di génn fasaasa, niki buñ tegoon sunu tànk ci aw xal, nañ koy gaaw a teggee. Wa tuubu ila Allahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflixuun. Te nuy saxoo tuub fu nu mën a toll, te di ko sellal ngir sunu boroom jéggal nu ci yërmandeem sunuy rëcc-rëcc, di sàmm sunuy cër bu baax, rawatina sunu làmmiñ, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na: aktharu xataaya bni aadama fi lisaanihi. Li ëpp ci ñaaw téefi jaam bi aw làmmiñam moo ko ko yóbbee, muy jëw, rambaaj, wax lu dul dëgg, wax lu la leeru, yàq derub jàmbur, siiwal lu muy nëbb, di waxtaane ayib jàmbur ak yu mel ne ñoom. Yii yépp nag buñ la waxoon li ci suñu borom dëxale, dootoo jege fuñ koy defee. Yal na nu ci suñu borom tabaraka wa taala musal. Gannaaw loolu, bokk yi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénk nu boole suñ bopp, bennale suñ bopp. Bokk na ci li suñ borom gën a bëgg jullit yu boole seen bopp. Bokk na ci li suñ borom gën a bañ jullit yuy xàjjali ko. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, mooy lim nu digal. Kon dara dara wërta tax nu teqali ko. Kenn nit waru noo mën a teqale. Mbooloo mu tas mu ne bëgg-bëgg yaa wuute. Ay bëgg-bëgg nag bu ñu sofaanoo, noo mën a def yoon yañ leen di sàkkoo sofaanoo. Te koo bokkalut foo jëm du ngeen mën a ànd, wala bokk da nga tardé, ndax da nga ànd ak moom ba fa mu jëm nga door a dem fa nga jëm. Bu nu bennalee sunu bopp nag, bu nu bennalee sunu bëgg-bëgg nag, def ko muy Yàlla kese, moom dong di sunu jëmukaay, lu ñuy jëf def ko ngir moom, lu ñuy wax wax ko ngir moom, faaw nu mën a ànd, te sunu borom dina sotti yërmandeem sunu kaw. Wuutee jikko waru noo mën a tee booloo, ndax ci la ñuy defarante, ci la ñuy mottalente, ci la ñuy jariñante. Wuutee sëriñ waruñoo mën a tee booloo, ndax ñoom ñëpp Yàlla mooy seen jublu te moom lañ ñu jubluloo. Ñoom ñëpp li Yàlla digle lañ ñu digal, li Yàlla tere lañ ñu tere, te Yàlla dañoo digal nu booloo, tere ñu nu teqali ko. Kon lépp lu nu teqalee nañu jàpp ne pexam seytaane rekk la. Nanu bennoo bañ a xajal seytaane suñu diggante, bennoo ba doon wenn say, ba dara du nu mën a teqale. Nu àndandoo gungente ci yoonu Yàlla wi te bañ cee dugal daray àdduna, wettilente, dimbalante, sunuy sëriñ jiitu ñu topp ci, te gën a leen teg sunuy sëriñ ak seenu rawante ñu bàyyee ko Yàlla moom mi dara umpul, te nu maandu ci nun taalibe yi, ndax sunu ñàkk a xam dara ak sunu matadi moo tax ñu joxe suñu bopp ngir nu womman nu ba àgg ci Yàlla. Waaw, léegi xamoo fi ngay jaar bañ lay wommat, nooy mën a waxe jaarale ma fii wala jaarale ma fa, wala nga wutal sëriñ bi fa ngay fooy jaar. Waaye ji bokk yi, yoon wi ñu sunuy sëriñ tëralal te tànnal ñu ko mooy booloo doon benn, di yëkkateendoo, di tegandoo, wóolonte, bëggante, soppante. Sallallahu taala wa sallam nee na: maa tahabba rajulaani fi llahi illa kaana ahabahuma ila Allahi azza wa jalla ashaddahuma xubban li saahibihi. Ñaari bokki jullit yu bëggante te Yàlla rekk a tax, sallallahu alayhi wa sallam nee na ka ca sun boroom gën a bëgg mooy ka ca gën a bëgg moroom ja. Mu ne man ahabba rajulan lillahi Fa qaala inni uhibbuka lillahi fa daxala jamian aljannata fa kaana alladi ahabba arfaa manzilatan min al axar wa axaqa billadi ahabba lillah. Jullit bi bu bëggee moroomam te Yàlla rekk a tax, ne ko dama laa bëgg te Yàlla tax, buñ duggee aljana ñoom ñépp, ki gën a bëgg moroom ja mooy gën a kawele kër, te moom la Yàlla di gën a bëgg. Te ñuy dimbalante di suturaalante. Sallallahu alayhi wa sallam nee na man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyamati, wa man satara musliman satarahu allahu taala yawma alqiyamati, wallahu taala fi awni alabdi ma kaana alabdu fi awni axihi. Ku teggil mbokkum jullitam njàqare àdduna, Yàlla dina ko teggil njàqare ca àllaaxira. Ku suturaal mbokkum jullitam, Yàlla dina ko suturaal yawmal qiyam. Te fii ak jaam bi mi ngi dimbale moroomam, Yàlla di ko dimbale fu mu toll. Ñuy laabiirante, di waxante dëgg, tey bañ a jeyante. Jamono jii nag, bu gone waxee dëgg ñu ne daa réew, bu mag waxee dëgg ñu ne daa bari tàngoor. Te ànd bu laluwut ci dëgg ci tas la jëm. Te ñuy wormaalante, di bañ a yàqantey der wala jëwante. Sallallahu alayhi wa sallam nee na inna rajula la yuuta kitaabahu yawma alqiyama manshuran fa yaqul ya rabbi fa ayna xasanaatu kada wa kada amiltuha laysat fi saxifati, fa yaqul muxiyat bi irtiyaabika annaasa. Bu yowmal qiyaamee, sallallahu alayhi wa sallam nee na da nga gis koo xam ne buñ ko joxee téeréem biñ bind ay jëfam, bu ko xoolee danaan yow sama borom, ana jëf ji ma jëfoon barab sàng, jëf ju rafet ji ma jëfoon barab sàngam ak ci waxtu sàngam, gisuma ko ci sama téere de. Sunu borom ne ko far nan ko bu yàgg ngir jëw yi ngay jëw nit ñi. Te ku ñu ñëw fi yow di yàq sa deru morom, bu ko ko may, na nga ko défendre, maanaam na nga ko aaral ab deram. Sallallahu taala wa sallam nee na man dabba an ardi axihi fi lgaybati kaana xaqan ala Allahi an yuctiqahu min annaar. Képp koo xam ne aar nga sa deru morom fu ñu koy yàqee te nekku fa, sunu borom warlu na la sa mucc ci sawara. Mu ne man nasara axaahu muslima bil gaybati nasarahu llahu taala fi dunya wal axira. Képp koo xam ne dimbale ne mbokkum jullitam fu ñuy yàqe ab deram te nekku fa, Yàlla dina ko dimbale àdduna ak alaxira. Mu ne tamit ma min imriin muslimin yansuru musliman fi mawtinin yuntaqasu fihi min ardihi wa yuntahaku fihi min xurmatihi illa nasarahu llahu fi mawtinin yuhibbu fihi nusratahu. Fu ñu yàqe derub sa mbokk, sa mbokkum jullit, wala ñuy xotti xormaam, nga défendre ko, sunu borom dina la dimbale fa nga ko soxlaa. Ñuy nemmi konte di ziyaarante. Sallallahu alayhi wa sallam nee na man zaara axaahu almumina xaada fi rahmati xata yarja, wa man aada axaahu almumina xaada fi riyaadi aljannati xata yarja. Mu ne boo ziyaare jee sa mbokkum jullit te Yàlla rek a tax, yaa ngi xuus ci yërmande Yàlla ba keroog ngay dellu sa kër. Mu ne boo seetee sa mbokkum jullit mu tawat te Yàlla rek a tax, yaa ngi xuus ci jardin yi àjjana ba keroog ngay dellu sa kër. Mu ne inna almuslima ida zaara axaahu almuslima shayyaahu 70,000 malakin yusalluuna alayhi wa yaquluuna allahumma kama wasalahu fiika fasilhum. Jullit bi bu jógee di ziyaare ji mbokkum jullitam te Yàlla rek a tax, 70,000 malaaka ñoo koy gunge di ko ñaanal sunu borom sotti ay xéewal ak yërmandeem ci kawam ba faw, te seenu ñaan ñoom malaaka yi sunu borom du ko delloo mukk. Te fu ak réeroo amee sunu diggante, nanu gaawtu defar ko ba déggoo am, te bu nu ak rëy jàpp mukk ba duñ nangu, baa nuy yëg suñu bopp ba jàpp ne xalaatu kenn wërta gën suñu xalaat. Te fu nu seytaane ma ne ngir sunu matadi ba ak dogoo nar a am sunu diggante, na kenn ku ne taxaw ci defar te bañ a seetaan. Sallallahu alayhi wa sallam nee na man aslaxa bayna annaasi aslaxa allahu taala amrahu wa aataahu bi kulli kalimatin takallama biha itqa raqabatin wa yarjaa maghfuran lahu ma taqaddama min danbihi. Mu ne ku defar diggante ay nit, sunu boroom dina defar mbiram te dina ko defal ci baat bu wax bu ne ca defar ga, mu mel ne ku goreel ab jaam ba keroog muy dellu këram, te dina ko jéggal bàkkaaram yi jiitu defar googu. Sallallahu alayhi wa sallam wax na, dafa wax Abu Ayub: alaa adullukum ala tijaratin? Qaala Abu Ayuba: bale. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: sil bayna annaasi ida tafaasalu wa qarrib baynahum ida tabaadu. Ndax duma leen tegtal am commerce? Abu Ayub ne ko ah kay. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko fu diggante nit ñi yàqoo defaral, fu diggante nit ñi soree jegee leen. Am commerce nag ëpp ko bénéfice. Te ñuy joxante cër, Di bañ a xeebante, kenn bañ a gis ngëneel ci kaw moroomam. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xutbaam ne: yaa ayuha nnaas, inna rabbakum waxidun wa inna abakum waxidun, ala la fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li ajamiyin ala arabiyin wala li axmara ala aswada wala li aswada ala axmara illa bittaqwa, inna akramakum inda Allahi atqakum. Ba xadis ba jeex. Mu ne yéen nit ñi, na ngeen xam ne yéen a bokk boroom muy Yàlla subhanahu wa taala, yéen a bokk benn baay muy Aadama alayhi salaam. Kon naar bi gënul ki doonul naar, ki doonul naar gënul naar bi, ku xonq ki gënul ku ñuul ki, ku ñuul ki gënul ku xonq ki, ci lu dul ragal Yàlla. Mu ne ki gën ci yéen kon mooy ki gën a ragal Yàlla subhanahu wa taala, te nuy muñalante tey jéggalante te Yàlla rekk tax. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax sayyidina Ali karamallahu wajhahu: ala adulluka ala akrami axlaaqi dunya wal axira, an tasila man qataaka wa tu'ti man xaramaka wa taafuwa an man zalamaka. Ndax duma la tegtal jikko yi, jikko ji gën ci jikko yi àdduna ak alaxira? Sayyidina Ali ne ko: aha kay ya rasulallah. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: képp ku la bàyyi na nga ko jëli, képp ku lay xañ wala bu sañoon doo am, dee ko dimbale ci li nga am te bañ koo topp, te ku la tooñ na nga ko jéggal, ndax man laa yaxfiru laa yughfara lahu, ku dul jéggale Yàlla du ko jéggal. Mooy di Cheikh Mouhamadul Moustapha waxoon: ku ma mas a tooñ jéggal naa la, ku ma mas a mere neexal naa la, ku ma mas a bàyyi jëli naa la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Auzu billahi min ash-shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwan wa tamkin. Wa ba'd, hadihi hiya aljannatu alaajila almuaddiyatu ila aljannati alaajila. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, kilifa yi teew ci jataay bu mag bii, maa ngi yëkkati sama kàddu ci ndigalul sama kilifa di léppi jataay bi, di Sëriñ Abdourahman Mbàkke moom Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma. Sëriñ Abdourahman daf ma wax ni ma naa ko santal mbokk yépp, santal ko taalibe yépp, santal ko jullit ñépp ñi nga xam ne ñoo teew ci jataay bii ànd ak moom ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bu mag bii. Sëriñ bi cant gi mi ngi koy def ci turam ak ci turu kilifa yi mu fi teewal, li ko tàmbalee ci Cheikh Abdoul Fattah muy yéeg ba ci Cheikh Sidi El Muxtaar, ndax ñëpp moo leen fi teewal tey jii. Ànd ko bokkam yépp ni, ànd ko njabootu Cheikh Mamadou Moustapha gépp, ànd ko njabootu Serigne Touba gépp. Sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax mboolem taalibe yi nga xam ni ñoom ñoo àndandoo ci ndigalul seeni kilifa taxawal bis bu màgg bii nga xam ni bésu lislaam la. Mi ngi sant bu baax doomam jii di Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëñ Mbàkke Muhammad. Xitaab bii nga xamante ni joxe na ko fi ak soññee beeg fàttali gi, sëriñ bi nee na lépp dugg na ci biir, lépp mat na. Waaye njaboot bu ñuy liggéey ba agsi fii taxaw ni leen jaajëf dafa munta ñàkk, waaye kon loolu doyoon na sëkk. Sëriñ bi nee na sant na bu baax ci liggéey bu màgg bii ngeen xam ni liggéey bu rëy la ci lislaam, rawatina kër Sëriñ Touba ak fii ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha. Lii mënuloon a bàyyi ko fenn fu dul ci kër Cheikh Mouhamadou Moustapha. Lu baax yàgg na fi, nit it yàgg naa sàkk lu baax, ab àndandoo ngir Yàlla yàgg na fi, sos lu baax yàgg na fi, dox ci lu baax ak wax lu baax yàgg na fi. Waaye lii moom bi yoonu murid sosoo ba fii, ba bi ko mbooloo mii di sos, kenn mësu koo dégg fenn. Du ci yoon wi, du ci beneen tariixa, du ci lenn lu yëngu ci lislaam. Fii rekk la juddoo, te fi mu juddoo it fi la war a juddoo, muy kër Cheikh Mouhamadul Moustapha. Loolu it li ko waral mooy léppi lislaam sunu boroom da koo dénk Serigne Touba.
Tey ndénkaan ka nga wóolu lislaam ak alxuraan, sunu borom sëñ Touba moo ko ci doy mu dénk ko ko. Sëriñ Touba it bi muy dem ki ko doy la dénk lépp, muy Cheikh Mamadou Moustapha al Karim. Kon bis bii su dee am fii rekk la mën a juddoo ci kër Cheikh Mamadou Moustapha. Loolu nag li koy dëggal ci lu gàtt rek, bu ñu delloo ci histoire dinañ gis ni ci atum 1926 nga xam ni menn at la fi Serigne Touba defaat ci njaareem, Cheikh Moustapha andi ko fii ci Touba. Gouverneur général dafa ñëw ci Serigne Touba laaj ko fukki laaj ak juróom-ñett. Bokk na ci fukki laaj yooyu ak juróom-ñett, defe naa mooy fukkeel ba ak juróom-ñaar. Muy laaj sëñ bi, sëñ bi di tontu, mu koy laaj muy tontu ba agsi ci ni ko waaw yow fan nga jële tariixa ak kañ nga dugg ci tariixa ak kan moo la jox wird. Sëriñ Touba ne ko nii la ko gouverneur général laajee: mata daxala haasihi tariqa wa mimman axasaha minhum. Sëriñ Touba tontu ko ne ko amma waxtu duxulihi haadihi tariqa faqad axasaha min allazina kaana yasunnu annahum muhaqiqun thumma bada lahu anna al amra lam yakun kadalik fa xayyabahu llahu tabaraka wa taala fi lbahr fa talaqaaha min rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam bila wasita bi sababi kathrati xidmatihi lahu sallallahu alayhi wa sallam wa jaala llahu lahu alislaama walqur'ana wadiatayni wallahu ala ma naqulu wakil. Daf ko laaj kañ nga dugg ci tariixa. Sëriñ Tuubaa ne ko tariixa ak wérd maa ngi ko jële woon ci nit ñoo xam ni damaa yaakaaroon ni fa ma soxlaa àgg ci Yàlla mën nañ ma fa àggale, waaye bi ma demee ba ci biir ma xam ni fa ma soxlaa àgg mënuñu ma faa àggale, ma ñaan suñ borom mu teg ma ay nattu ak i coona. Suñ borom def loolee, jël ay nattu ak i coona teg ma ko, yóbbu ma ci géej gi di ma fa liggéeyloo liggéey yu tar, ma ànd ak muñ ak jom ak ngor ba liggéey boobu àgg. Liggéey fa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam liggéey yu bari. Suñ borom jël wérd yépp taxañ ko, jël rasul jox rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko jox ko Ahmadul Xadim te bu mu jaar ci loxo kenn. Kon wérd ak loolu lépp Sëriñ Tuubaa nee na rasulullahi moo ko jox yaddan bi yaddin te jaarul ci loxo kenn, mooy bila waasita, waaye bi sababi kasrati xidmatihi lahu sallallahu alayhi wa sallam, liggéey yu bari yu ma ko liggéey. Waaye yemul foofu. Li tax ma leen di wax jooju mooy wa jaala allahu lahu lislaama wal qur'ana wadiatayni wallahu ala ma naqulu wakil. Sëñ Tuubaa dañ suñu boroom yemul foofu, dafa jël alquran ak lislaam ni ma li des ci àdduna yow laa koy dénk. Ndénkaan loolee sëriñ sunu borom dénkoon Sëriñ Tuubaa nag bi muy dem Cheikh Moustapha la ko rafaatale. Bis bii kon mënuloon a juddoo fenn fu dul fii ci kër Cheikh Mamadou Moustapha. Bisub lislaam la, fu nit nekk ci barsàq tey jii di nga yëg ni bisub Cheikh Mamadou Moustapha bii dikkaat na. Man ngay dox ci kaw suuf de bañ a yëg bis bi, waaye ku tëdd ca barsàq tey di nga xam ni njabootu Cheikh Moustapha, njabootu lislaam, njabootu Sëñ Touba, seen bis boobu agsi na. Ku tëdd barsàq tey jii di nga ko xam, te loolu mënuloon a juddoo fenn fu dul ci kër Cheikh Mamadou Moustapha. Loolu mbirum Sëñ Touba la. Sëñ Touba nag dafa bari ay denc. Dencub Sëñ Touba yi day xaar waxtu ak jamono. Waxtu wu jot Sëriñ Touba génnee lu méngoog la mu bëgg a liggéeyloo ci jamono jooju. Wut lu baax yàgg na, waaye lii mënuloon a sotte ci lu dul waxtu bi, mënuloon a sottee fenn fu dul ci Daaru Xuddoos. Loolu day mbirum Sëñ Touba, day mbirum Cheikh Mamadou Moustapha. Sëriñ bi kon mu ngi ciy sant bu baax. Te nit kat bu fi bàyyi ko dafay soxla ku ko dëfal, soxla ku ko dalal. Jaam Yàlla yi li ñuy ragal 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 suñu borom, li ñuy baax baax, bu ñu demee ba toll ci war a dem, suñu borom day détaché ay malaayka yu bari ñu ñëw ci moom di wax ak moom ni ko sa borom nee na njaboot gii ngay bàyyi ginnaaw bu ci am looy jaaxle moo la fay wuutu, fii nga jëmit bu fi am dara looy tiit. Malaayka yërmande yépp mobilisé na leen ngir ñu teeru sa ruu pour teral la. Wax ko ni ko man mi yoroon sa dund, yor sa lépp ci àdduna, man ba léegi sa lépp ci sa loxo, ci sama loxo lay toge yowmal xiyaam ba barsàq ba yowmal xiyaam. Inna lasina qaalu rabbuna allah summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun nahnu awliyaukum fi lxayati dunya wa fi laxira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nusulan min xafurin rahim. Bis bii nag nusulan min xafurin rahim lay taxawee ci ahlu barsax. Tey ku fa nekk xam nga ne loolu ñoom xam nañ kon ki fii bàyyi ko damaa wax ni day soxla ku ko dalal, ku ko defal. Koo kii suñ borom da ko doon defal. Lii nag bokk na ci dëfal gi Sëriñ Touba di dëfal waa barsàq. Ñi xam nañ ni lépp lu dugg ci loxol Sëñ Touba moom coono jeex na ci moom àdduna ak àllaaxira. Loolu mbirum Sëñ Touba la. Waaye nag nit lu mu am am jàmm, lu mu am am xéewal, dolli dafa baax.
Ndax lu baax du doy. Boo gisee suñu borom wax ni bu ngeen santee ma dolli leen, ku nuy dolli daa fekk ñu jox ko ba noppi. Ku nuy dolli dafa fekk ñu jox ko ba noppi. Lii it ca ñamu jëm, Sëñ Tuubaa defal na leen li mat a defal, waaye lii ndolleen la ca ñoom, te ku fa nekk di nga xam ni ndolleen am na. Loolu moo am ci bisu màggal Sëñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa wax na ni bis bi bu dellusee, ku nekk barsàq di nga xam ni sama bis bi dellusi na. Waaye bis bi it waxtu wu ñëwee, ku nekk barsàq di nga xam ni bisub Daaru Xuddoos, bisub lislaam, bisub yoonu murit ba dellu seeti na, bisub Cheikh Moustapha ba dellu seeti na. Loolu lu am solo la ci lislaam, lu am solo la ci yoon wi. Sëñ bi mi ngi leen ci encouragé bu baax, di leen ci sant te ci gën a dalal xelam, ndax jamono ji yëngutu yi bari na, fenn fu ne mbire nga fay yëngutu, lenn lu ne di wax ak a yëngal, waaye lii de bokk na ci yëngutu yi gën ci jamono, yëngutu yi gën ci yoonu murit, yëngutu yi gën ci ahlu barsàq, ndax seen teraanga la, seen jàmm la, seeni xéewal la fa ñu nekk. Nun ñii ànd ci ginnaaw sëriñ bi di ko defee, luñ ci suñu borom dige ci ab yoon nan ko ci yaakaar, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni ñaan day dina jariñ ka fi bàyyi ko foofee mu nekk ca barsàq, waaye li mu koy jariñ jariñu dina jariñ ki nga xamante ni mi ngi ci àdduna di ñaanal waa barsàq. Te loolu mooy nun ñuy daje di def bis bi, lu nu am ci njariñ ñoom, nun it nanu séentu njariñ lu toll noonu loo xamante ni day dellu si ci noonu, te loolu rek mooy li am solo. Kon sëriñ bi sant na leen bu baax, xolam sedd na bu baax ci jëf ji, moom ak ay kilifaam yi mu fi teewal yépp ak mboolem kilifa yi mu àndal bokk nekk ci jataay bi, ci turbine bi. Mi ngi sant ñépp, di sant góor, di sant jigéen, di sant ñi nekkoon ci alxuraan ji, di sant ñi nekkoon ci xasaay ji ak ñi nga xam ne seenub liggéey ñi ngi ko doon def ci kurus yi. Sëriñ bi sant na ñépp. Bis bii day mbirum Sëñ Touba, li ma ko waxee léegi, am na fu muy wax moom Sëñ Touba ni suñ borom, yow mi nga xamante ni yaay ngëpp ruu yi, maa ngi lay ñaan njaboot goo xam ne dugg nga fa, jël ka fa nekkoon mu bàyyi fa njaboot gu sew, na nga ma may man Ahmadou Bamba ma taxaw taxawaay boo xamante ni ci njaboot googee ñoom danañ dem ba dootuñu jooy seen waajur yooyu fi bàyyi ko. Bayit bi mu koy wax ma ngi ko tëjee an wa an si bi abaahum kulla hiin, na nga ma def ma taxawu leen taxaw goo xam ne kenn ku nekk sa rangoñ ya nga doon jooyee sa waajur ya fi bàyyi ko, rangoñ yooyu day fer, te man Ahmadou Bamba maa koy feral. Lii bis la boo xamante ni kenn ku nekk xam na ni sa xel dal na ci ña nga am ñu jiitu barsax, ñoom it seen xel dal na ci njaboot gi ñu fi bàyyi, ñu am xelu ak xalaatu ak ndimbalu Sëñ Tuubaa ci taxawu bis bi mel nii di ci liggéeyal ña nga xamante ni ñoo tëdd barsax, te lépp nag nu koy jaaree ci Sëriñ Tuubaa, ndax lépp rek dañ koy def jox ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa moom moo koy jàllale ci ñi nga xamante ni ñoom la koy jox ca barsax. Sëriñ bi sant na bu baax, xolam sedd na bu baax, Yàlla nan ko bokk yàgg koo def te suñu borom nangul nu ko, te liñ ci yéene ña nekk foofee ca barsax suñu borom defal leen ci lu kawe seen jot, te nun ñi ànd ak sëriñ bi di ko defee ci barke Cheikh Moustapha ak Sëriñ Touba, suñu borom defal na ci lu kawe suñu jot, ñu yàgg fi yàgg koo jëf, tamit dëppoog mbégteeb sëriñ bi, dëppoog bànneexub sëriñ bi, dëppoog liggéeyub Sëriñ Touba. Ñi ngi jégalu ñëpp di balu ñëpp ak wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.